Li sii rek ñu fanaane koo jàng, ndox mañ koy tifli ku ca naan Yàlla dana musal ci pexem Iblis.
Mbokk yi topp seen télévision Touba Mbella TV, ba tey ñu ànd ak Serigne Abdou Samad Mbacke moom Serigne Souhaïbou Mbacke moom Sayxul Xadim ci waxtaan bu am solo boo xam ne def na ko ci guddeeg mawlid, muy gàmmu gi nga xam ne moo nekk ci sunu kanam, di guddi gi nga xam ne ci la ñuy màggal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, feeñ nga xam ne feeñoon na ko jamono ba Serigne Touba Sayxul Xadim waxoon ci màggal ko bayitam yu yéeme yooyu: mawliduhu muazzamun mubarakun wa taaramu tansimuhu yanxatimu ala shawi taqaddumi.
Kon nag ihyaau mawlidil bashir yaxmil ayaala wa duyóor fiihi shifaa'un lissudur li kulli haadin Dundal guddi gi nag am na yeneen ngëneel, mooy dalay aar yow mi koy def, aar say barab, aar sa njaboot, aar say bagaas addu kalpe sàcc ak yàqkat du egsi ci yow. Loolu bokk na ci ngëneelam te day saafara raggi xol ak raggi yaram.
Mbokk yi topp seen télévision Touba Mbella TV, ñu ànd ak Serigne Abdou Samad Mbacke fii ci Touba Mbella TV.
Kon nag mu dikk ci ni mel. Qad kaana saa tawassuti fi lqaddi jaali sututi wa lam yakun bil mufrati wa lam yakun bi aadami wa lam yakun mutaxama wa lam yakun mukalsama bal faaxa kulla man sama min muntin li aadami kaana yatuudu kulla man maasaahu fi kulli zaman wa kaana waasi al atan yabxaku bi tabassumi. Ci gàttal daal nee na dafa diggu doomu, njooliwut ba fu mu bu àndee ci mbooloo ñëpp di ko yoxamte ko, gàttut it ba kenn ku ne di ko xool ci suuf, te mbooloo mu àndal day mel ni moo leen sut, te bind ba dafa jekk, lenn ëppul morom ma, lépp dafa yem. Doo xam sax ndax doomu aadama dana mel nii wala déet, doo xam foo koy féetale ndax melo rafet. Kum dendal rek moo lay ëpp daraja, day mel ni moo la sut te kenn du la xoolati. Nee na ku yaatu woon dënn la, dënn bu rëy la yoroon, te nag bu yoree day muuñ jox xaqataay. Te nee na melo wu ko Yàlla jox teen la boo xam ne diggante weex a xonq la, day mel lu clair, lu teen la boo xam ne doone daa weex tàll ba mu ëpp, ndax loolu am na ñu rafetu ci ñoom. Doone yi daa xonqaay xonqaay yenn naar yi, waaye dañoo fab ci diggante bi jox ko melo woo xam ne moom rek a ni mel. Nga xam ne day mel ne bu doon doomu aadama daal da nga naan lii daal dañ ko maquillage defaraat ko ba mel nii, waaye nit mënta mel nii. Te bu ñaq way génn day ànd ak laj ko lañ moom lu nit ñi luñ gën a ñaq di wuti parfum, moom nag lu mu gën a ñaq xetu miski di génn ci yaram muy xeeñ, nga xam ne ku ne di bëgg a jege jëmm ji ndax xet gu neex. Te nee na bu muuñee nag day mel ne melax gu génn ci digg wax set ni muy mel, noonu la ba ñuy mel. Wa daxkuhu yajlu zalaam ka surujin fi zulami, day mel ne ab lamp boo ko ne tay ci biiru lëndëm ne mu fay mel noonu ay reem noonu lay mel ci nit ñi. Nee na kanam wow ci mudawwaru wa xamisun assaru wa bayinu asmaru muratilu takallumi ka annama azabi. Nee na kanam gi daa wëndeelu jekk ba dee. Ayar nii nu soo samami nooru bakkan gi daa rëy egsi bi fii gudd. So loolu bokk na ci naar yi dañ ko daa taggee ñi ci gën a rafet ci ñoom. Jëkkut jekk rek bakkan bi gàtt, daa gudd ba fii door du am bakkan. Nee na ka annama azabi fi xadin muasab, daa mel ne ndoxum wurus lañ def ca lexam ba, ndoxum wurus moo cay xelmati boo koy gis. Nee na nopp yi rëy la yor, waaye wal waccu maahil xumami, sekkal Yàlla wu jekk waag kanam ga rafet gaag nopp yi rëy yaag mat gaag yëpp nag, teewul kanam ga moom day fa njàqare. Nee na ku jàq ba egsi ci penc ma bañ la na xayma bii fi yonent bi ne wala tabax bii la ne, li nga naan siiwa gis kanam gi rek, bu ne tëll nga xool ko rek, boo amoon njàqare 199 yi dem na, ndax da nga xam ne sa aajo faju na. Bu la muuñut sax sa aajo faju, bu la muuñut waxatuñ ko, kenn du fa àndaale soxla muy dellu. Bu dee laaj mu tontu la, bu dee ku soxla ñaan mu ñaanal la, bu dee kuy laaj alal mu jox la. Koo tax mu ne wal waccu maaxil xumami. Kooku nag wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan zaara wal mislu qattu lam yura walan yura fi chimi. Noonu ma wax népp ni la ko Yàlla bind nag moo tax dafa gën a mat ñëpp ci bind bi, waaye yemu ci, waaye da leen a gën a mat ñoom ñëpp ci jikko ji. Moo tax wal mislu qattu lam yura, Yàlla mës sa bind ku mel ne moom, walan yura fi chimi, te du amaat ci àdduna. Kooku nag ahmaduna, moom noonu Yàlla baaxe muy sunub yonente, ahmaduna rahmatuna wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, mooy sunu yërmande. Xaamiduna bokk na ci aw turam, xaamid day sant rek, waaye ni'matuna mooy yërmande bi xéewalu bindeef yëpp. Xam naa loolu la sëñ bi doon na ci moom, ba tax nga dégg Cheikh Sidiya Baba di ko wax ne ko acheikhu ahmadu ni'matun awlaaha hazi alxalaiqa kullaha mawlaaha. Nee na ko yow seet naa seet ba xam ne xéewalu jullit ñëpp nga, doo kenn bàyyi ka ci des. Da ko doon ci sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne ni'matuna. Mahmuduna ci ay turam la bokk. Farxatuna mooy mbégum jullit yëpp. Wal joodu musri diyemi, waaye tabam ga dafa gecceel ab taw.
Mu junju melo wi gannaaw bu mu jógee ci melo wi ne ko Yàlla bind te nga xam ne da koo jagoo te kenn fekku ci, nga xam ne liñ naan ak jagle la, exception la ci moom, mësuñoo gis mbindeef mu bind mu mel noonu te doo ko gisaat. Mu indi yi nga xam ne Yàlla daf ko koo jox ci ay mujisaat, te yonent yi ko jiitu yëpp bu leen doon wàññal ay mujisaat, boo ci amee juróom bu fukk jàmbar nga. Moom nag li mu am ci ay mujisaat yoo xam ne bu ci ne doyoon na ab yonent ëpp na 1000. Lahu min alxawaariqi maa lam yaji li saabiqi, mooy loolu. Wala yafi li laaxiqi fadlan min almuqaddimi. Li ko Yàlla may ci ay kiimaan, ay mujisaat, mu wone ko ngir wedam loo ñi koy weddi, ñi ko jiitu ñëpp mësuñu ko am te keneen du ko amaati. Te loolu nag fadlan min al muqaddimi, nga neel la lu ko Yàlla jagleel lu jóge suñu borom. Bokk na ci yooyu mina salaamul xajari alayhi masyu sajari lawoon siqaaqul xamari bisil baqa wal qidami. Bokk na ci yooyu bari na lool doju newoon Màkka, bu leen masaa romb dañ koy nuyu ba nit ñi di ko dégg. Moom ci boppam it seere na ko ne doj wii de fu ma ko rombe mu nuyu ma. Am na it bis boo xam ne dafa am ko doon weddi, ndax dégg na ab yonent la, mu ne ko waxi kese doyuma, da ngay def lu ma jaaxal, lu yonent yi daa def ma door a gëm ne ab yonent nga. Mu ne ko xanaa bu ma waxee garab gi mu wuy si ma, bu ma wuysee nga gëm ne ab yonent la? Mu ne ko waaw. Mu ne garab gi ñëwul wuy si ma. Garab gi jóg ak reen yi ne ñokket di waaxu ba fekk yonent bi fi mu toog ci wetu waa ji. Waaye garab gi yëmu ci, waaye day wax ak yonent bi naan ko ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu annaka rasulullah. Mu daal di waaj daal tuub dugg ci diine. Lawoon shiqaaqul qamari bisil baqa wal qidami. Moom nga dégg mu naan kaman shaqa badrun shahidun sama bil fadli. Xar gam xaroon weero moom it werante wu ëpp ba tax mu daal xar weer wi. Ñu defee ne ay pexe laak dañ leen a gëlëmal seeni bët ak lu ñu dugg ci, waaye mu daj réew mi mépp, kuñ laaj rek nga ne nii ngeen ko gisee nii lañ ko gisee, ñu door nangu. Kaana yuzilluhu alqamaam yara waraa wa amaam wa aynuhu kaanat tanaam wa qalbuhu lam yanami. Moom fu masaa toog bu ker gi bu dikkee ba ca catul ker ga, nit ña toog ca ker ga, ker ga day randu fekki ko fa mu toog moom. Bu dee dox ci naaj it aw niir day dikk ba toll ak moom di ko niiral ndax bañ jant bi tàngal ko. Ba loolu ñëpp maase woon nañ xam ko ci moom. Buy dox it day gis ci gannaaw, day gis ci kanam, ni doomu aadama yëpp di def, nga xam ne fii nga jëm rek ngay gis, moom melu ni woon. Yaraa waraa wa amaam, day gisit ci gannaaw. Wa aynuhu kaanat tanaam wa qalbuhu lam yanami. Sëriñ bi nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu masaa fàttu ba mel na luy fër bët itam, xamal ne bët yaa gëm waaye xol baa ngay gis, ma ngay dund, ma ngay liggéey la muy liggéey, ma ngay gis ca ceew. Minhaa tajannubu zubaab an jismihi maa siyaab kasaaka tasiilu siyaab billahi moo lil maghnami. Nee na it weñ ak bokki weñ yëpp nag, lépp luy tong ci lu am sobe, dañoo misaal weñ rek, waaye lépp loo xam day am taq-taq, loo xam ne mën naa salte nit wala mu yàq kiim, yooyu yëpp dañuy moytu Yonent bi, duñ ko jege, duñ jege ay yéreem. Weñ du laal ay yéreem, moo xam yim sol la, moo xam yim mas a sol, bu ko masaa sol rek ba bàyyi, kum ko joxati sax weñ du ko laal. Lépp loo xam ne lu xel nanguwut la, lu jafe itam mu yombal ko def ko, lu ko yomboon la. Gàtt boo xam ne masalan du mas a am meew, mu jàpp batt bi rek mu tàmbali am meew te du jeexati. Xeet yooyu yëpp da cay dafa yudul jeex. Minhaa tawassulu tuyuur bihi lahu staka bahir wan fajaral maa u namir min yadi si takarumi. Ak njanaaw yi lu mel ne picc yi buñ jaaxlee dikk ci moom ñaan ndimbal. Masalan tey mu toog ci ak garab mook ñi mu àndal, am na picc moo xam ne dafa am ci ñi mu àndal ñu dagg car bi mu ne, tàgg mi rot, mu jaaxle ci lool, dikk di jàmbat yonent bi loolu. Yonent bi am na ku ko tooñ di ci yéen. Am ku ko ne man de car bee ma dagg laa defoon moom la ko, ndax am na tàgg mu ca ne. Mu ne ko loolu lay wax, del ma delloo ko ca. Mu dem delloo ko ca, picc mi door delluwaat fa mu ne woon. Nga xam ne picc mi bi mu jaaxle te yonent bi la def tawassul ci moom, ne ko dimbali ma sa gaañ ndax ña ngay gaañ sama doom ja. Mu wax ak ñoom ñu delloo ko. Bii lahu staka bahir. Ak tool bu mu dugg rek gileem gi jóg na di jooy, di jooy ni nit di jooyee.
Ba yonent bi far kaalaam faral ko rongoñ yi, raay ko mu door a noppi. Mu wax ak moom ne ko lu mu doon, mu ne ko dañ may liggéeyloo te duñ ma jox ma lekk, duñ ma jox ma naan. Mu laaj borom wax ko ko, mu ne ko noonu la demee de, maa ko du jox lekk, maa ko du jox mu naan, waaye tey lay jeex. Loolu nag na ci borom mbaam yeeg borom fas yi bàyyi xel. Xëy na yonent bi fi néewut rek, waaye ñoom it ñu ngi jàmbat rek, dañu amut kuñ ko jàmbat. Kon nag ku yor saw fas wala sa mbaam di ko liggéeyloo ngir di ca mën a dund, fexeel ba sàmm àq ja dox sa digg ak moom. Loolu aw déggin la woo xam ne ku ne war na cee bàyyi xel. Wan fajaral maa un namir min yadi zit takarumi. Bari na lool lum fu mu këdde nii rek amutoon ndox, mu bal ndox ma ñëpp di ca naan. Waaye xarifu day bi yaa ci gën a yéeme, nga xam ne mbooloo mu dul jeex nañ, amatuñ luñ naan, ba ñëpp jaaxle, mar wi di leen bëgg a rey. Fi mu toog rek baaraam yëpp di sotti ndox, ñëpp naan ci ba màndi, duy seeni gutt yóbbu. Loolu nag da ko rafaatale sëriñ bi. Am na ci njaareem bis ñuy nett, ñuy jàng gis bu ci wetam ba egsi ci bayit wi. Fi mu toog noonu Sëriñ Abdou Khadre daa toogee rek, baaraam yi di sotti ndox mel nay robinet ba walangaan fi mu toog, ba nit ñi di ci naan, mu door a yëg ni am na, mu door leen a dàq ñu dem. Kon nag foofu laa yem ba beneen yoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.